أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كان من سنته إذا زار قبور المسلمين أن يقول: نسأل الله لنا ولكم العافية، اللهم وارحمهم. وعلى سائر أصحابه وآله وجميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay saxaabaam ak waa këram, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal ci waxtaan wi ñu bëgg a def ak yéen, mu jëm ci jàngal alquran ku faatu. Muy mbir moo xam ni wuute moom amu ci suñ diggante ñun ahlul xaqi wal jamaa. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañoo tudde seen bopp ahlu sunnati wal jamaa, ñoom dañ cee am wuute gu rëy. Ñun jullit ci Sénégal, ahlu tasawuf yi dañoo juboo ci ni loolu lu dagan la, lu su yoonal la. Ñi nga xam ne ñoom lañu tudde alwahabiyatu, at takfiriya, as-salafiya, ñoom dañoo juboo ci ni loolu dafa xaraam, ñu wax ni shirk la. Ñun nag dañoo am ay tegtal ñu sukkandiku pour def loolu. Tegtal yooyu ba ca njëkk mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ni: iqra'u ala mawtaakum yaasiin, wa fi riwaaya iqra'u inda mawtaakum yaasiin. Muy bu ngeen amee néew, na ngeen ko jàngal alquran bu faatoo ba noppi, ak sax su dee toll ci faatu. Xadis la boo xam ne Abu Daawud soloo na ko, Ahmad soloo ko, Ibnu Maaja soloo ko, Nasaa'i soloo ko, Tabaraani, Ibnu Xibbaan ak Xaakim. Ñoom ñëpp nag ñu ngi ko jëlee ci benn saxaabi bu ñuy wax Maqil Ibnu Yasaar. Saaxibu Musnadil Firdawsi tamit moom soloo na ko, waaye moom mi ngi ko jëlee ci Abu Dhar ak Abu Darda, comme niñ ko waxee fi Daraari al Mudia ci juzu awal ba page 178. Am na tamit ci Ar-Rawdatu Nadiya juzu awal 157. Léegi nag xadis boobu bi bu wér la, dañ ciy jël rek benn sanad, te mooy sanadu Nasaa'i fi Sunanil Kubra ci kitaabu amalil yawmi wal layla ci juzu juróom-benneel ba, tolloog xëtu 265. Nasaa'i mi ngi jëlee ci Mahmoud Ibnu Xaalid, ñii di ko wax tamit Mahmoud Ibnu Xallaat. Kooku mi ngi jëlee ci Alwalid Ibnu Muslim, kooku mi ngi jëlee ci Abdullahi Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak mi ngi jëlee ci Suleymaan at-Tamimi. Suleymaan at-Tamimi jëlee ci Abu Usmaan, te kooko Saad Ibnu Nasr la tudd. Kookee nag moom moo jëlee ci Maqil Ibnu Yasaar. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy toppatoo xadis, ñi ko nettali lan mooy seeni mbir, lii la ñu wax ci gaa yi, la ko dale ci Mahmoud Ibnu Xallaat ba ci Maqil, ba ci Abu Usmaan. Maqil moom ab saxaabi la, wa saxaabatu kulluhum udul, saxaaba yi ñoom ñëpp maandu, looy topp ba mu dugg ci ñoom xamal ni loola wér na. Mahmoud Ibnu Xaalid ñu koy Xallaat, Imaam Nasaa'i ak Ibnu Xajar ak Ibnu Xibbaan ak Abu Xaatim, ñoom ñeent ñi juboo nañ ci ni ku wóor ku wér la. Alwalid Ibnu Muslim, Ibnu Xajar, Ijli, Abu Xaatim nee nañ xadisam lu wér la. Abdullah Ibnu Mubarak siqa sabt faqih Alim, jawaad, mujahid. Kooku moom moo gën a tee neex sax ay melokaan. Suleymaan at-Taymi moom ab taabii la, bi maanaa fekkewul jamono yonent bi, waaye ni yonent bi yar la fekk seeni jamono. Ahmad nee na ku wóor la, Nasaa'i loolu la wax, Ibnu Mu'in loolu la wax, Ibnu Saad loolu la wax, Ibnu Xajar loolu la wax, ak Ajli, ñoom ñëpp ne nañ ku wóor la. Abu Usmaan te turam mooy Saad Ibnu Nasr, Ibnu Hibbaan nee na ku wóor la, Ibnu Xajar nee na maqbul la. Maqil Ibnu Yasaar nag ab saxaaba la bu tedd, ma nga jaayante woon ak yonent bi, jaayante woon na ca shajaratu bay'atu ridwaan, te saxaaba yi nag ñoom ñëpp ñu wóor lañ. Kon xadis bi amul problème, wér na ci. Muy benn dalil, benn cëslaay boo xam ne ci lañu sës ñun. Bu ñaareel ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na boole ci bu dee jullee ab néew mu jàng ca fatihatul kitab. Te jullee néew gi li tax ñu yoonal ko mooy jéggulul néew bi ak ñaanal ko ak ramm ko. Te fatiha ci julli ga la bokk, te yonent bi da ko ci daan jàng. Kon ñun suñ nekkan moo njëkk a jàngal ab néew alquran, dañ naan yonent bi ko njëkk a def ci xadis bu wér. Su ko defee mooy suñu tegtalu ñaareel. Am nañ tamit beneen tegtal muy bopp ñetteel bi, te boobu mooy jullit ñi liñ bokk dëppoo ñoom ñëpp rek. Jullit ñi liñ bokk dëppoo mooy jàngal seeni néew alquran jamono ju ne ci réew mu ne, ba noppet boroom xam-xam yu mag yépp saxal ko, bàyyi ko. Loolu mooy suñuy dalil. Su ko defee ñoo ngi ñëw nag léegi jàll ak yéen nag pour ci yeneen adilla yi. Bismillah. Léegi nag dama laa bëgg tuddal yow mi may déglu lu mat 20 nit ci boroom xam-xam yi, 23 ci ñoo xam ni kenn ku ne ci boroom xam-xam yi nga xam ni ñenn ñi bu yàggul la, ñenn ñi nag moom bu yàgg yàgg la ci lislaam. Ñenn ñu ne lañ wax ci jàngal ku faatu alquran nga dégg. Kama la ci njëkk a tuddal mooy Sayyiduna Abdullah Ibnu Omar radiallahu anhuma, te moom ab saxaaba la. Kama cee teg mooy Ash-Sha'bi, ñu koy Amir Ibnu Shurahbil, nga xam ne moom mi ngi judd ci xilaafatu Omar. Yàlla wane na ko 500 saxaaba, nga xam ne ab taabii la. Ku ñetteel ki mooy al imam Ahmad Ibnu Hanbal, borom mazhab bi. Ku ñeenteel ki mooy al imam al Qurtubi, borom tafsir bi ñuy wax al jaamiu li ahkaami al Quran. Ku juróomeel ki mooy al Kasaani. Ku juróom benneel ki mooy Ibnul Xatib al Sharbini. Ku juróom ñaareel ki mooy al Sha'rani as-Suufi. Ku juróom ñetteel gi mooy an Nawawi, Nawawi mi nga xam moo shara Muslim, te moom it suufi la. Moom Ibnu Xajar, Ibnu Xajar limaale wu ma ko fi, waaye damaa wax ni Ibnu Xajar moom it ci ahlu tasawuf la bokk. Ku juróom ñeenteel ki mooy Ibnu Qudaama alxambali di faqih ba. Ku fukkeel gi mooy Bahauddin, te mooy Abdurahman Ibnu Ibrahim almaqdisi, moom it ci mazhabu Ahmad la bokk. Muhammad as-Sayyid at-Tijaani as-Suufi muy fukkeel ak benn. 12 as-Sayyid Muhammad Xaqi an-Nazili, moom ab suufi la, mooy fukkeel beeg ñaar. Fukkeel beeg ñett mooy Ibnu Taymiya mi nga xam, Ibnu Taymiya mi nga xam ci la bokk. Fukkeel beeg ñeenteel bi muy Ibnul Qayyim al-Jawziya, moom it taalibi Ibnu Taymiya la, moom it ci ñi ma lay bëgg a leeral leen ci wax ci la bokk. Ku fukkeel keeg juróom mooy Ibnu Kathir, borom tafsir bi, tafsirul Quran al azim. Ku fukkeel keeg juróom benn mooy Muhammad Ibnul Fayd al Ansari. Ku fukkeel keeg juróom ñaar mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi nga xam ni moo fondement ak al wahabiyatu. Ku fukkeel keeg juróom ñett mooy Sayyid Sabiq, égyptien boobu nga xam ne moo bind fiqhu sunna. Ku fukkeel keeg juróom ñeent mooy Muhammad Bakr Ismail, Égyptien la, moo bind al fiqhul waadix. Ku fukkeel keeg ku ñaar fukkeel ki mooy al imaamu Shafii, borom madhab ba. Ku fukkeel keeg ñaar fukkeel ak benn, Aboubacar Jabir al Jazairi, moom wahabi la, mi ngi dëkkoon Màkka, bi moo bind Minhajul Muslim ak yeneen téere. Ku fukk ñaar fukkeel keeg ñaar mooy al imaam as-Subki, Abdul Wahab Ibnu Ali Ibnu Abdul Kafi, moom it kilifa gu mag a mag la. Ku ñaar fukkeel keeg ñett te moo mujj ci ñi ma lay indil mooy ku ñu wax al imaamu Shawkaani mi bind Naylul Awtaar. Kenn ku ne li mu wax ci wàcceel ku faatu kaam alquran moom laa lay bëgg a indil. Léegi Qurtubi laa njëkkoon a wax. Qurtubi dafa wax, déedéet, Abdullah ibn Omar laa la njëkkoon a wax, saxaaba ba. Moom imaam Qurtubi dañoo nett li ci téeréem bi tudde at tadkiratu, mu ni Abdullah ibn Omar mii dafa dénkaane woon ni bu faatoo bés rob ko ba noppi nañ jàng fatihatul kitaab ak njëlbeenu Baqara ak mujjug sóoratul Baqara, nañ ko jàng ca bàmmeel ba te bañ a yàkkamti, xaar fa ab diir buñ mën a feese rey gileem fees ko séddale yàpp foo doog faa jóge. Loolu boo demee ci at tadkira juzu lawal ba ci xëtum 84 ma nga ca. Am na beneen téere bu tudd al fawz wa najaatu fi l hijrati ila Allah, Muhammad as-Sayyid at-Tijaani moo ko bind. Moom boo demee ci nim xëtum 102 da nga ko ca fekk. Buñ ñëwee ci Ash-Sha'bi, moom la doon wax, moom it Ibnu Qayyim al-Jawziya, téereem bi ñu wax ar-Ruux, moom moo ca wax mu ni Xalaal nee na, Sha'bi nee na waa Lansaar, saxaaba yi nga xam ne ñooy ansaar dëkkoon Medina, ñoom seen aada moo doon ku faatu ci ñoom buñ la robee dañuy dem ak a dikk, di dem ak a dikk ci sa bàmmeel di la jàngal alquran. Aywa, imaam Ahmad nee na bu ngeen duggee ci bàmmeel na ngeen fa jàng fatihatul kitaab ak falaq ak naasi ak qul huwallahu ahad, te ngeen yéene yool ba waa bàmmeel ya, su ngeen leen ko yéenee danañ ci jot. Boo demee ci tadkira bu imaam Qurtubi da nga ci fekk lii. Boo demee ci alfawz wa najaatu fil hijrati ila Allahi da nga ko ci fekk. Ibnul Xatib Asharbini, te moom mi ngi bokk ci borom xam-xami Shafii yi. Ibnul Xatib Asharbini bokk ci borom xam-xam yi bokk ci madhab imam Shafii, wax na ci téere bu tudd Mughnil Muhtaaj, jële ko ci wax ja mu jële ko ci Muhammad Ibnu Ishaq as-Sarraaj an-Naysaburi, mu ni Muhammad nee na moom wàcceel na yonent bi ci ay kaamil lu ëpp 10,000 kaamil. Naka noonu tamit rayal na ko ci ay gàtt loo xam ne ëpp na 10,000. Te loolu boo demee ci Mughnil Muhtaaj ca juz ub ñetteel ba ca xëtum 64 da nga ko ca fekk. Aywa, bu ko defee al imaamu Sha'rani wax na ci téereem bi tudd al mizaanul kubra, nee na madhabu ahli sunna anna lil insaani an yajcala thawaaba amalihi li gayrihi wal qiraatu inda al qabri sababun li inzaali rahmati ala al mayiti. Nee na ahlu sunna dëppoo nañ ci ni nit ku nekk am na sañ-sañu sàkku tuyaaba ba pare yéene ko may ko moroomam. Mu ne nag jàng alquran ci ay bàmmeel nee na day waral yërmande wàcc fa ca ña fa faatu. Boo demee ci almisaanul kubra ala al madahib al arbaa ca juz bu njëkk ba ci xëtum 208 da nga ko ca fekk. Boo demee ci téere bu ñuy wax al adkaar an nawawiya, muy téere bu tasaaroo lu yaatu, da nga fekk al imaamu Nawawi mu ni imaam Ahmad ak ñu bari ci borom xam-xam yi ak ñu bari ci waa kër imaam Shafii, ñoom nangu nañ ni suñu jàngalee nit ku faatu alquran yéene ko yool ba dana ca jot. Ba moo tax ba ñoom ñëpp lañ tànn soo jàngee ba noppi nga wax allahuma awsil thawaba ma qara'tuhu ila fulaan.
Boo demee ci al adkaaru nawawiya danga ko ci fekk ci numéro page numéro 140. Imam Shafii ba tey wax na ci téere boobu yi te mooy al adkaaru nawawiya, nee na qaala Shafii wal asxaabu yustahabu an yaqra'u indahu shay'an min alquran, qaalu fa in xatamu alqur'ana kullahu kaana xasanan. Nee na daal imam Shafii nee na moo ñoom àndal nee nañ sopp nañ daal ñu jàng alquran ci ki faatu, buñ ko mënoon a wàcceel kaamil bi sax nag moom lu rafet la. Boo demee ci page numéro 137 da nga ko ca fekk. Ibnu Qudaama di boroom xam-xam bu mag bu bokk ci madhabu imam Ahmad, moo bind al Mughni, nee na inna al muslimina fi kulli asrin wa misrin yajtamicuuna wa yaqra'uuna alqur'ana wa yuhduuna thawaabahu ila mawtaahum min gayri nakir. Nee na jullit ñi ci jamono ju ne ak dëkk bu ne dañ daan dajaloo di jàng alquran di may yool ba seeni néew, te nag kenn daawu ko weddi. Boo demee ci almughni ak asharxul kabir da nga ko fekk ci page numéro ci juzu athani, mooy tome numéro 2 page 427, xëtum 407. Ku ñuy wax Bahauddin te turam dëgg-dëgg di Abdurrahman Ibnu Ibrahim wax na ci téere bi ñu tudde al uddatu sharxul umda, téere xambali la, ci madhabu Ahmad lañ ko bind, fiq lay jàngale. Lii la wax: amma qiraatu alqur'ani wa ihdaau thawaabihi lil mayiti fal ijmaau waaqiun ala ficlihi min gayri nakir, li anna Allaha taala akramu min an yusila ila almayiti alcuqubata wa yajubu anhu almathuba. Qaala hada bacda dikrihi xaditha inna almayita la yucadabu bi bukaai ahlihi alayhi. Nee na jàngal ku faatu, jàng alquran yool ba nga may ko ku faatu ak dëppoo am na ci, te nag kenn mësu koo weddi. Mu ni ndaxte Yàlla ak mbaaxam weesu na néew bi musiba man koo topp, mu ko bàyyi ko ci lu ñu def dara ci gannaawam lu jaaduwul, Yàlla bàyyi musiba ma dal ko, te ñooñee def la tax musiba ma dal ko, bu ñu wëlbatikoo def lu baax lu demee jàng alquran, tuyaaba ja Yàlla téye ko bu du yegg ci néew bi. Loolu boo ko seetoon bu ko nit defoon dañ naan daa soxor. Néew bi faatu na, am nañu koy jooy jooy yin wu ñaaw te fekk moo leen ko santoon, loola jural ko mbugal. Beneen néew moom ba mu faatoo kenn jooyu ko jooy wu ñaaw ndaxte santaane wu ko, waaye dañ ko jàngal alquran, Yàlla ni tuyaaba ju du yegg. Kon day mel ne Yàlla subhanahu wa taala moom daal fexe lu jafe ak lu metti dem ci yéefar bi, dem ci jullit bi, dem ci jullit bi laa bëgg a wax, day mel ne moom la moo ko gënal, te Yàlla jombante naag loolu. Loolu waxi wahaabi la. Wahaabi yi mooy koo xam ni ab jullit ku dut moom daal nituk safara ngay doon, dara mun la cee génne. Boo demee ci al uddatu daal ci juz bu njëkk ba ci page 112 ci masalam 404 da nga ko ca fekk. Majmuu alfatawa libnu Taymiya, téeréem bu mag boobu moom Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya mi nga xam ni moom la gaa yi di sukkandiku ci waxam, moom Ibnu Taymiya lii la ca wax: man qara alqur'ana muhtasiban wa ahdaahu ila almayiti nafaahu dalika wallahu a'lam. Ku jàng alquran jubli ci sàkku tuyaaba, tuyaaba ja nga wëlbati ko may ko ku faatu, dana ko jariñ. Loolu mi ngi nekk ci 20eelu juz bi ak ñeent ci page 300. Ibnu Taymiya nee na ida tusuddiqa an il mayiti wala ida tasaddaqa an il mayiti ala man yaqra'u alqur'ana aw gayrihim yanfa'uhu dalika bittifaaqi almuslimin. Nee na bu jàngalee néew bi alquran, bu sarxelee, bu joxee ab sarax, joxe ko ngir néew bi, jox ko nag ñu doon jàng alquran wala ñu jox ko ñeneen, loola dana ko jëriñ te julli ñëpp ci dëppoo.
Boo sàkkee sarax, saraxeel ko sëb néew, jox ko nag ña doon jàng alquran di ko wàccee, mbaa sax nga jox ko ñeneen ñoo xam ne ñoom jànguñu sax. Ibnu Taymiya nee na ci Majmuul Fatawi ci juz 24 ci xëtum 300 nee na dana ca jot te dana ko jariñ, te loolu jullit ñi ci dëppoo. Ibnu Qayyim al Jawziya nga xam ne mooy taalibe Ibnu Taymiya bi sës ci moom rëkk rëkk rëkk, moom lii la wax, nee na yasilu thawaabu saairi al ibadaati maaliyatan am badaniyatan amil jaamia bayna al maaliyati wal badaniyati ila al mayit. Nee na mboolem xeeti tuyaaba yis di jëlee ci jaamu yi, jaamu Yàlla yi, jaamu gi di jaamu Yàlla, mboolem xeeti jaamu ya, moo xam jaamu alal la niki sarxe, wala jaamu yaram la niki julli mbaa woor, wala xeetu jaamu goo xam ne daa boole alal ak yaram niki aj Màkka, mu ni loo ci def tuyaaba ja nga yéene ko néew dana yegg ca moom. Boo ko bëggee mu leer la, demal ci fiqhu sunna bu Sayid Saabiq ci juz bu njëkk ba ci xëtum 417. Ibnu Kathir ba tey di kàngam lu mag ci mazhabu Ahmad, moo bind tafsir boobu, tafsirul Qur'aan al azim. Ibnu Kathir moom yi nee na Ibnu Taymiya de bi mu faatoo, Ibnu Taymiya laa wax, kilifa wahabi yu ni, bi mu faatoo ci bis bi avant ñu koy rob, wàcceel nañ ko 80 kaamil ak benn. 81 laa wax de, juumuma, 81, 80 kaamil ñu wàcceel ko avant ñu koy rob. Te loolu mooy li góor ñi jot a wàccee, te ca côté ba ca des jigéen ñaa nga fa toogoon di wàccee. Moom Ibnu Taymiya xawma kañ la gaa yi bañ wàccee kaamil, waaye moom bañu ko, ndaxte bu fekkee moom sëriñ la, da daan yaraatee ka jàngale. Bu fekkoon lii gëm-gëmam la woon, aqiidaam la, ni wàccee kaamil ko dey bokkaale la wala lu bon la, kon xanaa dus ko defee nii avant muy ñu koy rob. 80 kaamil ak benn, ana taalibe mi bàyyi gannaaw? Taalibe yi ñoo ko def, góor ñi ñu jigéen ñi. Mooy ni ñi ñëw ñi bees ñoo ci gis sikk, waaye ñu njëkk ji gisuñu ci sikk. Ñi ñëw ñi bees nag gisuñu, maanaam sikk si ci seen bët yi la nekk ak seen xol yi. Waaye nit faatuñu wàcceel ko kaamil, naka jekk ba lislaam sosoo ba tey jii mi ngi am. Ibnu Taymiya keroog bi mu faatoo, xam nga moom ci kaso bi la faatoo, ci yoonu ñaareel wuñ ko tëjoon, te fekk jullit ñi mu bokkaloon jamono ña ca raw di borom xam-xam ya ñoo dëppoo woon ci ni kii des ko war a tëj. Bañ ko tëjee kaso ba metti na ci moom ba mujj mu teeñ, teeñ yi sam ko, yaram bi fees dell ki teeñ. Ñu wutal ko ndomba goo xam ni ndox mu ñu wax zibaq moom lañ def ci ndomba gi, boo ko takkalee ko teeñ, teeñ yi dañuy daal di dee. Xam naa moom takk téere soreewuñ. Ba mu faatoo ko ndomba googee les ko jënde pour barkeelu ëpp na 500 ci jamono jooja. Te lii ma lay wax taalibe ma ko nettali, Ibnu Kathir. Loo ci amee loo ci bëgg mu leer la, demal seet téere Ibnu Kathir boobu tudd bi tudd Al Bidayatu wa Nihaaya, nanga ko ca seet. Boo demee sàllaaw ci juzu fukkeel ba ak ñeent, da nga ca fekk ni Ibnu Taymiya ba mu faatoo lii lees ko wàcceel ci kaamil. Ziba xam ba noonu lañ ko jënde, ko ko jënd xam nga da koy barkeelu ji, te kat ñoom dañuy tere barkeelu ci suñ kilifa yu baax yi. Te ñun suñ kilifa yi li ñu defal moom ñoom Ibnu Taymiya defalu koy taalibe bépp, waaye teewul ñoom dañuy barkeelu ci moom. Des na leneen, jaat gañ ko tegoon, jaat ga dañ koo damm te bant ya dañ koo dammoon di ko séddoo, kenn ku ne ni faaw mu am ci jaat gi dara. Waaw, lii bu amee Ibnu Taymiya def ko ñu ni miix miixiral dikk fii bëgg ñoo song ba bëgg ñoo tere barkeelu ci lu bokk ci lu suñ sëriñ si bàyyi. Ku weddi barkeelu da nga sul mbubum ko ràmm. Ñun daal nañ leen barkeelu rek, bu ñuy tere daal nañ tere seen bopp, waaye ñun ñu bàyyi ñu. Ibnu Kathir moom yi daa wax bi muy commencé ci muqaddimatu tafsir surati Yaasin, bi muy tàmbali di firi suratu Yaasin, da caa wax mu ni yennati boroom xam-xam yi de nee nañ Yaasin mii Di ko jàngal ku faatu day tax ba yërmande ak barke wàcc ci kawam. Aywa, kon bu ma yemoon ci lii ma wax nii rek doy na, waaye damay continuer. Am na ci ñi nga xam ne ñoom it d'accord nañ ci wàccee kaamil ku ñuy wax Abu Saïd Muhammad ibnul Ansari. Am na téere boo xam ni moom moo ko bind, ñu boole koog yeneen moroomi téereem, ñu muul ko ci def ko benn téere tudde ko Majmuatu Tawxiid. Wahaabi yu ni ñoo ko bind, moom ab wahaabi la. 26 téere lañ boole, ay téere yu ndaw ndawaan rek la nag, def ko benn dollu, muul ko tudde ko Majmuatu Tawxiid. Ñu baree bari daanaka mën nga ni mu allifuun ya xaw nañoo mat li mu téere yi, waaye léeg-léeg da ci am ku taalif lu mat ñaari téere mbaa ñett. Benn téere bu nekk daal moom ci wàllu tawxiid rek lay wax. Tawxiid moom téereem ba mu ca bokkee mi ngi ko tudde alxizbul maqbul min ahadisi rasul fi baabi duaai fi salaati aljanazati wa dafniha. Ca téere boobu daf ca wax mu ni wa tustahabu qiraatu albaqarati, qiraatu surati albaqara, waaye suura gi la indi, ila almuflixuun inda rasihi wa amana rasul ila axiri surati inda rijlayhi. Demal ci page numéro 434 da nga ci fekk lii ma la wax. Majmua bi ñu ngi ko tuddee, maanaam bi ñu ko tuddee majmuatu tawxid, dañ caa dolli lii ñu ni taalif bi, maanaam ñi ko defar ñooy aimmatul huda, kilifa yu njub, cheikhul islam Ahmad ibn Taymiya alxarraani. Cheikhul islam mooy Ahmad ibn Taymiya alxarraani ak cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab an-Najdi ñoo ko bind, wa man xada xazwahuma min ulamaai salafi rahimahumullahu, ak ña topp ci seeni tànk te bokk ci boroom xam-xam yi démb yi. Léegi nag wa fi tasmiyatiha bi hada al ismi, ñii ñu ko tudde dañuy saboote jullit ñi rek, ak saboote rek lañ ci. Danaa leen wax tuuti, mooy gis nga téere tawxiid, ñu mën cee bind lu mat 26 téere ci tawxiid, kenn ku ne bind la nga gis. Bu am te kon lu muy tekki rek mooy ni tawxiid buñ ci dee bind ci li gën a bari dañuy seet ñi ñu bëgg a orienté jëmale leen ci pas-pas, ñu xool nan lañ ko mën a defee rek. Bu fekkonte ni tawxiid alquran dafa indi ay aay yoo xam ni moom képp moo koy jàngale ak ay ahadis, kon njërul bind ko bindaat ba muy nekk 26 téere. Waaye léeg-léeg nit ñi dañuy jekki-jekki am ak jàdd gu xew ci seen biir goo xam ni dafa laal tuuti, comme ni muy ni amee ak jàdd gu laal seen liggéey ba liggéey yi dootu baax. Léeg-léeg jàdd gi am seen wàllu wér-gi-yaram ba ñu bari tawat. Su ko defee bu dee ci wàllu njàng mi la wala liggéey bi, nga gis ñoo yore njàng ma daal di toog di defi séminaire ak a xool. Bu dee ci mpaj nga daal di gis docteur yi di dajale ko dama ko dikk. Tawxiid bi tamit ci bi mag ñu baax ñi bi ñu fi nekkee, waxuma wahabi yu ni ñoom dañ daan xool ni jullit ñii de ku leen bàyyi ci nii ñu doxale seen pas-pas mën na cee yàqoo. Waaye ñii nu ñu leen war a def, ñu ne xam nga nooy def, yow da ngay jël sa xale yu jigéen yii ak xale yu jigéen yi demee nekk ñoom, nga woo leen jàngal leen suuratu nuur, firil leen ko, tojal leen yax bi bu baax. Bu ko defee ba seen xol ubbiku, nga orienté leen ci ñu dem ci Yàlla. Ñu ni kii yow jëlal kii nga tojal leen suuratu Rahmaan, yow indil ahadis sàngam. Loola bu ñu ko dajalee def ko téere, buñ toogatee ba jëmi jamono ñu ne nañ ko jàngal ñeneen ñoo xam ne ñoom marab ba daloon ñële bañ koy faj dalu leen, da nga leen di sonal. Boo gisee wahabi yu di ñu sonal ci tawxiid, dañuy faj ci garab goo xam ni feebar ba muy dal ba muy faj daluñu, ñu bëgg ñu koo faj nag par force. Waaw, ku feebarul ngeen da nga koy faj, wala ku feebar boog sax nga di ko faje garab goo xam ni du faj feebaram, du sotti. Fekk lépp njuumte moo ko indi. Wahabi yootu dañoo bari njuumte, dañoo waroon di diisoo ko laajte, waaye ñoom dañuy teen di taxaw di dem rek. Aywa, Muhammad ibn Abdul Wahab an-Najdi moom mi nga xam ni moo fent yoonu mazhab wahabiya ba ci moom lañ ko askane. Am na téere bu tudd Ahkaamu Tamannil Mawt. Nee na ca Abdul Aziz mi daan ànd ak xalaal nettali la, nee na man daxala al maqaabira fa qaraa surata yasin xafafa allahu anhum wa kaana lahu bi adadi man fiha xasanaati. Nee na Ibnu Abdul Wahab moo ko nettali de, jëlee ko ci Abdul Aziz, nee na ku dugg ci bàmmeel jàng fa suuratu Yaasin, ñañ fa rob ñëpp ñëpp Yàlla dana leen woyofalal seen mbugal, ndegam ña nga ca woon. Buñ ci nekkutoon kon mooy mu yokk leen seeni xéewal. Te it yow mi ko def da nga am ci tuyaaba lu toll ni limu la ñu tëdd ca bàmmeel yooye. Kii kat moo ko gën a woote ci jàngal nit ku faatu kaamil kon, te moom ci armeel lañ koy defee sax ñoom. Boo demee ci téere bii ma la wax, Ahkaamu Tamannil Mawti, ci page numéro 75 da nga ko ca fekk. Léegi nag mbokk yi, bëggoon naa ñu gën a seetluwaat li xew. Ñun nag ba suuratu Yaasin nekkee xolub alquran ba tax mu ëmb yii xéewal, ñun julliti Sénégal ak ñiñ ko bokkal di ahlu tasawuf, ñu ni gannaaw lii mooy xalbu, ab xalbu xol faawu mu am jëmm ju ko ëmb. Ñu ni kon nag nañ jël alquran ji lépp, Yaasin muy xol bi ak leneen la des ci alquran muy xaalib bi, ñu boole lépp di ko jàngal suñuy néew. Léegi nag maa ngi leeral ni fii ñiy dox di ñu tere jàngal suñuy néew yi alquran, wax dëgg Yàlla xamuñu dara. Ñu koy tere ka gaafal ak aayal xamuñu dara, te it jànguñu. Ñoom suñu yëgoon ci ni seen sëriñ si lii la wax, kon xanaa bu ñu wuuteeg ñoom it daañu rafetal wuute wi, waaye wuute gu ñàkk kersa giñ koy defee, wuute gu ànd ak ñàkk kersa giñ koy defee ba noppi di wut nag ay yu ñuy teg pour ni moo tax ba affaire bi du baax. Dañuy wax rek luy baax Yàlla ko xam. Li ñuy wax ni day moo tax duñ ko def mooy ab kaamil bu ko mbooloo bokkee, ku ne jàng benn jukki, kon kaamil bi eggul, ku ne da ngaa jàng dara rek, waaye da ngaa jàng la nga jàng, waaye alquran ji eggul. Loolu waxi ku daanu ci sareetu findifeer moo koy wax. Xoolal Alxasanul Basri mi nga xam ne mooy kabiru taabiin, te it mooy kabirul mutasawifin, ndaxte moom la imaam Ali joxoon mbir ya, te moom la tasawuf bi déparé. Alxasanul Basri mi nga xam ne Ummu Salamata do soxna si yonent bi nàmpal na ko, nga xam ne tuutee ko te bokk ci saxaaba yi, bi yonent bi faatu booba gone gu tuuti la, Ummu Salamata di soxna si yonent bi moo ko nàmpal, imaam Ali moo ko jàngal. Xasan nee na bu nit faatu woon fekk weeru koor bi muy teru da ko fekk ci feebar ba mu faatu, jotuta woor wenn benn fan ci weer wi, bu neexee ay bokkam ñu wooral ko 30 fan yoo xam ni bu leen neexee ñu wut 30 nit ku ne woor benn bis. Te it du aaje kenn naan maay woor le premier, kii naan ko le 2 ba le 30. Mën nañoo bokkandoo benn bis, genn dimanche wala genn altine, ñu bokkandoo woorandoo ko 30 fan ya wàcc waaja nga xam ni moo dawlu. Bu lii mënee am kon jàngal ko kaamil ku ne jëlub jukki. Wallaay bu fekkoon limu nit ñi ku ne ab aaya la war a jàng, nga xam ne ku ne bu jàngee benn aaya lim bi mat na ko, wallaay day baax, ndaxte Yàlla bu mu jëf ji moo am. Te Xasan lii mu wax ma ngi ci imam Buxaari, Buxaari moo ko nett li, nee na in saama anhu 30 rajulan yawman waxidan jaaza. Aywa, soo ñëwee ci al imaamu Shawkaani mi nga xam ne moo bind téere bi tudd Naylul Awtaar ak yeneen i téere, di jàmbaar ju mag ci lislaam, lii la wax. Léegi nee na maa ngi ko jëlee ci téere bu tudd Sharxul Kanz. Lam wax dani inna lil insaani, nit ki sañ na an yajcala thawaaba amalihi li gayrihi, mu def yoolu jëfam mu defal ko keneen ku bokkut ak moom. Salaatan kaana, jëf ja moo xam ak julli la, aw sawman wala koor, aw xajjan wala ak, aw sadaqatan wala ab sarax, aw qiraata qur'aanin wala njàngam alquran, aw gayra dalika wala lu dul yooyu, min jamii anwaai birri, ci mbooleem xeeti jëf yu baax yi. Wa yasilu dalika ila almayiti, te bu ko defee loola dana yegg ba ca ko faatu, wa yanfauhu, te dana ko jëriñ. Te lii moo sax inda ahli sunnati. Boo demee ci Naylu Lawtaar ci juzu arrabi ci page 99 da nga ko ci fekk. Léegi wallahi gaa yi doyoon na rek yii ñuy toxale ci borom xam-xam yi, ñu indi ko rek teg rek ni leen lii la borom xam-xam yi wax, ñëpp daal di d'accord.
Waaye wahabi yi dañoo dëgër bopp lool, kenn gën leen a dëgër bopp, ndaxte seytaane daa am ci ñoom ab cër, te seytaane moom gis nga ni mu dëgër bopp. Moo tax bu dëgërul woon bopp kon jenn a'udhu billahi min asheytaani rajim waroon na ko fee mën a jële. Waaye gis nga ko alquran fooy bëgg a jàng ñu la waxal a'udhu billahi min asheytaani rajim, loolu ñu wax mu ne a'udhu billahi min asheytaani rajim. Su ko defee nag ndono day dëgër, xam nga ñoom dañoo doon seytaane, moo tax it seeni mbir comme mbiri seytaane. Walam tazal qillatu l insaafi qaatiatan bayna rijali wa in kaanu dhawi l karami. Ñàkk a maandu yàgg naa tàqale ay nit, même buñ dee nit ñu baax. Wahabi yuun yi li leen tàqale jullit ñi mooy seenu ñàkk a maandu. Bokk na ci ñi d'accord ci wàcceel nit ku faatu alquran Muhammad Bakr Ismail, égyptien la, bu génnee àddunaat ndegam génn àdduna boo yàggut ba mu ko defee. Bind na téere bu tudd alfiqhul waadih, bu téere bu am solo, bind na yu baree baree bari, borom xam-xam bu mag la, moom d'accord na ci. Aboubacar Jaabir ak li muy dee dee, nga xam ne moom day bind di wax lu ñaaw ci ay kilifa, ba léeg-léeg sax bu dee bind ci ahlu tasawuf am na ñoo xam bu bindee seen tur da ciy dolli laa radiyallahu anhu. Xool laa radiyallahu anhu nga teg ko ci koo xam ne da ngeen a wuute képp, nga teg ko ci daram te génn àdduna. Moom da xam naa daa def noonu du génn àdduna, waaye àdduna moom muy tey di ëllëg da nga ko génn, te yaakaar naa ni génn na ko. Ah, man ne du ma wax ci moom laa radiyallahu anhu, du ma ni it radiyallahu anhu, dama ciy noppi rek, Yàlla xam na la Yàlla ci moom. Waaye moom li muy yées yées ci téereem bii rek Minhajul Muslim nangu na ci loolu, teg ci nag condition yu reelu mooy waaye bu ñu ko defee ci kër fa waaja dëkkoon, waaye mën nañ koo def mën nañ koo def ca jàkka ja wala ci yeneen. Waaw, kan moo wax ne mën nañ koo def ci jàkka ja? Addis la am, Yàlla mi nangu moo ne nañ ko defee ci jàkka kese. Aywa, gis nga wahab yi dañuy bëgg sa kilifa doo ko fonk, ba noppi ne seeni kilifa ñoom doo ko tudd. Bu ko defee nag yow ñu lay xas. Am na as ngóor soo xam ni dafa may yónnee ay audio, su ma ko yónnee ma déglu li mu wax ba pare ma ne ko wax ji day ay nangam ak yu nangam am na ci ay fen. Te bu may yónnee ay wax danaan ma yéen da ngeen di sos. Ba pare nag nee na moom nangul ma wax ko da ngay fen, mu ne ma yow da ngay topp di ma wax da ngay fen rek te man du ma la wax lu mel noonu. Ma ne ko waaw, yow ma mat la maam, nga xam ni daanaka xawoon naa la mat malaaka, ba pare nga ma da ngay sos di bañ ma wax la da ngay fen. Nga xam ni ñoom texit lañ def kilifa mbëtt. Mbëtt wahabi kilifa mbëtt la, mbëtt nii la mel. Bu ngeen àndee ngeen làng mun la danga maa def moroom, du ma som moroom ma ngay làng ak man. Ah, léegi nag lu nooy def? Boo toppee gannaaw mun la yaa ngi dëgg sama geen, boo ko jiitoo mun ni la yaa ngi for samay gunóor. Ah, mbëtt dana naqaree àndal. Bu ngeen làngee mu ni du ma sa moroom nga may jéem a def moroom, nga topp ci gannaaw mun la yaa ngi dëgg sama geen, nga jiite ko mu ni yaa ngi for sama gunóor. Kii neexut a àndal, waaye ànd ak moom moo gën a yomb ànd ak wahabi. Su ko defee mbokk yi, gannaaw jëw la bu gannaaw wëreelu bu bii ma def ci téere lislaam yi yu yàgg-yàgg yu yees yi, te yooyu yëpp comme ni ngeen ko gisee day leeral bu baax ci ni mënees naa jàngal nit ku faatu alquran, moo xam lépp wala lenn ci, te buñ ko jàngee yéene ko tuyaaba ja, te it loolu mën nañ ko defee sax même kuy dund. Léegi nag li ma bëgg a laaj mooy ana ñan ñoo ñuy tere ñu jàngal suñu néew yi alquran? Ana ñan ñoo ñu koy tere ak lu tax ñu ñu koy tere? Loo xam ni boo ñëwee ci ahlu tasawuf ñëpp d'accord nañ ci, al imaamu Nawawi d'accord na ci, te kilifa gu mag la ci suufi yi, bind na téere sax ci tasawuf, man am naa ko. Al imaamu Sha'rani njiit lu mag la ci tasawuf, Ibnu Qayyim al Jawziya njiit lu mag la ci tasawuf, Muhammad as-Sayyidu Tijjaani noonu, as-Sayyid Muhammad Xaqi an-Nazili noonu, ba ci ay ñoom Bakar Ismail ñu ak ñi mu munta lim, ñoo ñëpp di ay kilifa yu mag bokk ci ahlu tasawuf, d'accord nañ ci. Boo ñëwee ba tey ci ñi nga xam ne ñoom du ñu ay ahlu tasawuf waaye ay wahabiyun lañ, nga jël Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne moo gas fondement mu wahabi, Muhammad al Fayda al Ansari, Aboubacar Jabir al Jazairi mi nga xam ne sax moom ay mbiram Daanaka tudd ko ci mbooloo gàcce la, ndaxte ñenn ñi nee nañ suufi la woon, daa dem màkk pétrole ba bari te mu bëgg caa naan, te mu ngi koy suufi pour nga naan ci du yomb, mu génn ca lam nekkoon. Am na ñu wax loolu, Yàllaa xam, man wóor ma, waaye dégg naa ko. Nopp nag daa amul kubéer, waaye ak nu mu mënti mel rek moom dégg nga wax na ko. Léegi yonent bi wax ni iqra'u ala mawtaakum Yaasin wala iqra'u inda mawtaakum Yaasin, muy benn. Waaye yépp nopp yu tëx rek dal mbokk yi sakk buntu lijtihaad ba tax dootuñu ko defati. Loolu daal doy nag waar. Su ko defee am na leen lu mu bëgg a wax rek, mooy lu xaw a yéeme lu am ci biir jullit ñi. Te wahabi yu ni bu ñuy aayal njàngum kaamil nee na njàng mi day bar. Waaw, njàng mu diib ak mu bar lu ci kii bi xëy na genn baral gu egg ci dootuñu tudd xaraf yi, xëy na moom ëpp naa def, ndax loolu yonent bi da ko aaye. Waaye ñoom li ñuy tudde baral du dara, dañoo d'accordul rek. Ku kontar moom lu mu gis rek da koy gën a janax ci kontar. Alquran njàngin mi daa am ñetti maratib ba ñeent. Am na taxqiq, am na tartil, am na tadwir, am na xadr, muy ñeent. Am na nu ko def ñett, ndaxte taxqiq ak tartil dañ ko def muy benn. Waaye ndax mbokk yi xamoon ngeen ni Seydina Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu daan na wàccee kaamilub alquran ci benn rakka boobu witr guddi, mu jàng ci kaamil bi lépp. Wahaabi yu ñëw naan ku jàng alquran ci lu mutul 3 fan li nga ko jàng baaxul. Leen man de weddiwuma, waaye Seydina Usmaan de mi ngi nii te gën leen ko dégg addis yi benn rakka. Imam Shafii da ko daan def ak imam Bukhari, wàccee kaamil ci benn rakka, ñoom dañ ko daan def. Ba ci suñ mag yu baax ñi dañ ko daan def. Tamimu Daari, Saïd Ibnu Jubayr, Sulaym Ibnu Itr, moom daan na wàccee ñetti kaamil ci genn guddi. Te lii lépp moo la wax, boo demee ci al bidaayatu wa nihaaya Ibnu Kasir fekk ko ci. Léegi nag des na yeneen i wax yu gaa yi di wax di ko gàllankoore kaamil bi, waaye dama ciy dikk benn par benn ba yi ma ci xam jeex. Te maa ngi ñaan ku ci xam benn bu ñu wax rek na fexe ba jot li ma ko. Du ma ne maanaam wépp luñ lépp lu waa bi teg ñi lii moo tax waruñoo wàcceel ab jullit bu faatu kaamil, man bëgg naa koo xam. Su ma xamee lay woo wax ko, su ma ko xamul dem seeti ko, te gëwuma mu jafee gis. Ñoom dañ naan xatamaat yi boo gisee wàccee kaamil ñaay boo gisee ñu war koo ba mooy tadabbur du ci am. Moom xale bu ndaw sax da ciy bokk di jàng, te xale bu ndaw mënut a def tadabbur. Nga xam ne xale bi li muy jàng xam, xale bi li muy jàng xamu ko. Loolu luñ ci bëgg a wax xam nañ ko. Léegi ñu naan Yàlla dani kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatadakkara ulul albaab. Waaw, léegi xale yu ndaw yi nekk ci daara yi nga xamante ni bii ñoom xamuñu dara ci àdduna, de mënuñoo def tadabbur, ñooñu lañ ci bëgg a génnee. Léegi xale yooyu nga xam ne ñenn ñi mokkal nañ, ñenn ñi wàcc nañ, te seenum njàng nee nañ tadabbur amu ci. Ah, waaye tadabbur amu ci, waaye tuyaaba am na ci. Xam nga tuyaaba ji noo koy xamee? Yonent bi nee na gone bu wàccee mbaam mokkal bu yowmal xiyaamate li ñuy fay baayam ak yaayam, du déggoo li yonent bi wax, te gone la wax, ku mokkal alquran di gone la ñuy fay ndeyam ak baayam ci kaamil bi ëllëg yowmal xiyaamati, bu dul woon tuyaaba fu mu koy jël? Xadis yu wér danaa la ci waxal yenn ak sax même bu wàccul sax, même bu xale bi wàccul. Yonent bi dani man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasana, man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasanatu, wal xasanatu bi ashri amthaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Tirmisi moo ko solo. Léegi man qaraa jooju Ndax da nga naan yonent bi mag rek li ci jublu? Man qaraa, képp ku jàng la wax. Comme li ngay wax ci kullu moo am ci man fii, man gi bawul kenn. Yow ba nga jëlee ni kullu yëpp biddaa lay tekki bu bon, ndax kullu muhdasatin bidaatun wa kullu bidaatin dalaala moo tax. Man qaraa nag lu tax nga bëgg cee génnee gone yi moom? Ñàkk dégg arab ak ñàkk tegu ci yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi, Muslim. Jàng leen alquran ba yawma alqiyamati alquran day ramm ñu ko doon jàng, mag ak gonen. Beneen xadis yonent bi ni yuqaalu li saaxibi alqur'ani iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Abu Daawuda, Ibnu Maaja, Tirmisi ñoo ko solo. Kuy jàngkatu alquran ba yawmal qiyaamati dañ naan ko jàngal te yéeg rek, de na tajwid mu neex rek, te gone ya la dàq tajwid, yow mi koy kontar, gone yi dee la man fuuf, ñoo la dàq tajwid. Am na benn waaye bu ñuy wax Omar Sall, mu bokk ci partenaires yi docteur Lo yi, day kii day firi dégg naa ak di tajwid. Ma dégg ko, dégg lu mu wax ci kilifa yu baax, te kat moom li ko yàq mooy dëgëru fit di tuddi kilifa. Am réew nga dëkk fa di xas kilifa ba pare bëgg faa am yaatu yaatu. Fi ne nii xasoon ku toll ne man sax wóorul de, waaye moo tane fuuf, ndax man am sàmba sura bari laa fi ñu toll nii. Xëy bopp bi métti képp mën naa xëy, bu ko defee su ma xëyee du ma mën a génn ndax bopp bi métti, bu ko defee bu ci suba gaa bu ma amul dépense leneen laay tallu boo ko tëgg lijjanti tooñ. Waaye kilifa yi nga xam ni ku ci génnoon àdduna sax la say mbir di gën a dox, nga dem di leen sóoru. Ah, buur gànnaar de kuy xarek moom war ngaa bari kënu. Buur gànnaar laa wax, kuy xarek moom war ngaa bari kënu. Yow nag nga dem ni xarek buur bu toll ne Yàlla subhanahu wa taala. Jeex na. Léegi ahadis yooyu ma la nettali yépp dañuy wax ci njàngum alquran, waaye benn waxu ci tadabbur bi, man qaraa rek la ñuy wax. Léegi nag su fekkee sax na ni ku jàng benn xaraf ci téere Yàlla bi da nga ci am benn xasana. Ah, te man fii min alfaaz al umum, baat yi tekkee ak làmbe ci la bokk. Te waxoon nañ fi ñun ni alquran kalima yi nee nañ ñaata? 70,734. 70,000 baat ak juróom-ñaar ak 934. Loolu su fekkee loolu la toll, ah, te baat bu ne dana yor ay xaraf yu bari, ndaxte su fekkente ni fa sa yakfikahumullahu benn kalima la, loolu fukki xarafa nga ca. Bu ko defee daal kuy jàng alquran da nga ca bari, da nga bari le de. Bari le goog yi nag moom la wahabi yi ni wut ñi ko nar a am. Ko defee tax ñuy dox di leen gaaral ak a gàkkal ak di seet lu leen ci génnee. Mu bëggoon ñu bañ leen a déglu te sax ci liñ nekk rek, sax ci nekk rek. Danaa delluwaat ngëneel yi am ci njàngum alquran, li koy tegtale dara féetewu ca kaw waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxam ji mu wax mu ni almaahiru bilqur'ani maa safarati alkiraami albarara walladi yatata'ta'u fiihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraani, muttafaqun alayhi. Kii Yàlla may ak yewwute, kii Yàlla may ak yewwute, muy jàng alquran njàng moo xam ne du ca sonn te da koy jekku lool fa tabarakallahu, kooku day bari tuyaaba, day mel ne ku ànd ci malaaka yi Yàlla di yónni ñu koy yoxale service. Kim jafe nag nga xam ne day ijj ka boole ka nagg-naggi, kooku day am ñaari tuyaaba. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp la woo ci alquran, ñi mën ak ñi mënut, ñi mën nañ ci ne, ñi mënut nañ jàng. Waaye alladi yatataatau fiihi wa huwa alayhi shaqun, ki ci nagg-naggi mu jafe ko lool, lahu ajraani, ndax lu mu nagg-nagg it dana ci am tuyaaba, te su mokkee ba mu boole ko amaat ca tuyaaba. Kon lu gën a foor jàngum alquran, bu leen ko jéem a wut.
Su ko defee yi nga xam ni moom la gaa yi di teg pour yàqal ñu njàng mi, bokk na ca dañ naan lam yakuni rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u alqur'ana lil mayyit. Te it alquran jàng Yàlla wàcciwu ko pour ñu dee, ñu dund a tax, li tunzira man kaana hayyan. Yonent bi mosu koo jàng, te alquran du pour ñi dee, ñuy dund a tax, ku dee bokkatoo ci. Waaw, loolu de wax nañ ko, mu mën a jaaxal ku gaaw a jaaxle. Waaye daal yow li ma la bëgg a jox te moom laa jël di ko jox bokki jullit yépp, mooy boo bëggee xam sa diine, lu wahaabi di bañ rek boo bon nga jóg def ko. Lu wahaabi di tere, soo bëggee tënku ci lislaam, lépp lu mu ciy tere loolaay mooy xolub lislaam. Yi ñuy digle dara bokku ci diine ji. Boo waxee ñu naan kitaab ak sunna, kitaab jubluñ ci alquran, yaakaar naa ni de parce que kitaab ak sunna, te it sunna sunna kan? Kitaab ak sunna kese, kitaabu kan, sunna man, ndaxte sunna mooy aw yoon rek. Benn li ñu koy teree mooy alquran yonent bi mosu ko jàngalum néew, te it alquran ñëwul ngir ñi faatu, waaye li tunzira man kaana hayyan. Nga ni benn. Ñaareel ba mooy mboolem xadis yi ñëw ci ku jàng alquran, amu ci benn bu am man qaraa alqurana an. Léegi man quri'at alayhi nee nañ doo ko dégg, waaye man qara alqurana nga xam ne daal sa bopp nga ci mën a jariñ ñal, waaye mënoo cee jariñ keneen. Muy ñaar ci yi ñu koy sikkale. Bu ñetteel bi mooy sikki sàkk, est-ce que ku def lu baax da nga ci am tuyaaba, ku jàng alquran kan moon la am nga ci tuyaaba. Bu juróom bu ñeenteel bi mooy nee nañ bu fekkee jàngal nit ki alquran loolu ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mënta sax noonu rek te amuñu fuñ ko saxale ci sharia. Bu juróomeel bi mooy ak jaamu Yàlla kenn mënu caa wuutu sa moroom, te jàng alquran jaamu Yàlla la. Juróom-benneel bi mooy ak jaamu Yàlla bu ca fay dee am rek dootul baaxati. Bu juróom-ñaareel bi mooy laysa lil insaani illa ma saa, lu waay defut doo ko am. Juróom-ñetteel bi mooy ida maata Ibnu aadama inqata amaluhu. Juróom-ñett yii daal lañuy laye pour yàqal la sam njàng. Ma tàmbalee ci biñ mujje. Ida maata Ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaasin. Man foofu nan lañ ci mën a sukkandikoo ba jullit bi dee su ko jàngal alquran? Xel mu gàtt rawu ko. Lu tax mooy jullit bi liñ koy jàngale alquran jëfam moo ko ko may. Moom jullit bi moo seede woon fa ñëpp seede ni ashhadu an la ilaha illa allah, moo daan ànd ak ñun ca jàkka ja ak ca barabi jaamukaayu Yàlla ya. Loolaa ko may mu dee ñu jullee ko, moo ko may tamit ñu jàngal ko alquran, jëfam la. Su ko defutoon bu dee duñ ko jullee te koy dis ko jàngal alquran, jëfam moo ko may loolu. Kon inqata amaluhu illa min thalaatin. Léegi moom amal bi aw maanaam ilmun yuntafau bihi aw sadaqatun jaariyatun aw ilmun yuntafau bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Léegi foofu la dugg, jëfam moo ko may li mu am. Laysa lil insaani illa ma saa, dañoo déggul aaya ja. Lii ñeneen ñi ñeewoon ca jamono yonent Yàlla Muusa ñoom la concerné, ca ñoom la tàmbalee, ca la yam. Am lam yunabba bi ma fi suxfi Muusa, am des leen nit luwul la nekk ci suxfi Muusa wa Ibrahima alladi waffa, ak Ibrahima ma nga xam matal na kóllëre, te loola mooy la taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insaani illa ma saa. Jeex na. Waaye bu dul loolu insaan mën naa am lu mu jariñu ci mbokkum jullitam, ndaxte julli gi ñu koy jullee gannaawam fekkewu ko, waaye dañ ko koy defal ndaxte bokkul ci ñi ko Yàlla di xañ foofu. Ne al ibadatu la tasixu bil muqaabil, du ma dugg sax ci boobu, waaye ki ñëw di jàng kaamil ñëw même bu la facturé ni la jox ma 15 wala 20 000 wala la ngeen juboo, bu fekkee dafa dawal ci xolam ni moom jaayu la kaamil mais temps bi la la jaay, moom dafa amoon atelier waroon caa xëy di ca liggéey lu mën a dépensoo, yow nga soxla mu bàyyi atelier ba ñëw wàcceel la kaamil te dépense moom du ko wàcc, mu ni la kat damaa yor njaboot te mënuma xëy ba ngoon ma dem leen tàllal loxoy kese, léegi te bu ma fa ñëwee ci kaamil bii mën naa am du ma mën a liggéey liggéey bi, mu ni la ñëwal rek wàccee, boo wàccee dinaa la jox loo mën a yóbbu kër ga.
Kon lim lay jox jaayoo ko li ngay jàng, waaye waxtu bi nga fa def nga ko jaay. Te loolu mu ngi koo gis mu jubóog moom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كان من سنته إذا زار قبور المسلمين أن يقول: نسأل الله لنا ولكم العافية، اللهم وارحمهم. وعلى سائر أصحابه وآله وجميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay saxaabaam ak waa këram, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal ci waxtaan wi ñu bëgg a def ak yéen, mu jëm ci jàngal alquran ku faatu. Muy mbir moo xam ni wuute moom amu ci suñ diggante ñun ahlul xaqi wal jamaa, waaye nag ñi nga xam ni ñoom dañoo tudde seen bopp ahlu sunnati wal jamaa, ñoom dañ cee am wuute gu rëy. Ñun jullit ci Sénégal, ahlu tasawuf yi dañoo juboo ci ni loolu lu dagan la, lu su yoonal la. Ñi nga xam nag ñoom la ñu tudde alwahabiyatu at takfiriya.